Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ji ñu fi bàyyi barki démb rek, muy ñaan gi ñu defal Cheikh Moussa Cissé. Yàlla dogal tey mu bokk kook xalifaam bu njëkk di sax Alaaji Keba, mu fi toogaloon te liggéeyal ko liggéey bu rafet. Ñu boole leen bis bi, Yàlla moo leen boole bis boobu, ñu boole leen ñaan gi, boole leen lépp lu baax moo xam ne tey jógee na ci jaami Yàlla yu sell yi jëm ci jullit bu doon liggéeyal Yàlla. Suñu arab bi ma joxee kàddu yi day na waa trop. Suñu Aliou moo fi waroon a teew, danaa leen dalal na leen, gannaaw bu mu leen dalalee sant na leen ci jëf ji. Moo fi waroon a teew, ñi xam ñi ko xam xam nañ ngàntam. Suñu Adama waroon ko fi wutu, kon jox ñu ndigal ñu teewal ko fi, moom suñu Alaaji, moom suñu Adama. Moom suñu Adama moo ñu jox ndigal ñu ñëw teewal ko fi, toog fi rek nag. Mboolem li fi aju ci kàddu yoo xam ne ci ñun la war a jógee, am na kuñ koy teg ci loxoom te dina ko def incha Allah, comme ni mu ko daan defee ak mbokk yi fii teew defal ñu lu mel nii. Liñ ciy wax rek mooy présenté leen kilifa yi nga xam ne jógee nañ ci ay gox ñëw fekk li suñu donte dañ mën a tudd ñëpp, waaye foofu mu am ku ñu cité ku xam ne am na ku mu doon ci ñun. Mbooloo am na ko xam ne soo ko tuddee tudd nga ñëpp, muy Sëriñ Modou Cissé Jaamal, di xalifa Baye Daam, xalifa Baye As. Ok, ñëw na fii pour jaale ñu suñu kilifa Cheikh Alaaji Keba, ñëwaat bokk ak ñun ñaan gi nga xam ne ñu ngi leen ko defal, moom Cheikh Moussa ak suñu Alaaji. Mu ñëw léegi jaar ci xalifa ba di suñu Aliou, jaale ko, ndokkal ko ci toogaayam, jaar ci ñun. Ñu ngi jéglu bu baax a baax, ndax teewaayam jaaram ci ñun moo ñu waral, moo waral suñu tardé nii. Waaye bëggoon nañ balaa heure bi ñu ñëw tàmbali lépp, balaa tàkkusaan mu mat, ñu ñaanal mbokk yépp, ñu yeewee ko bu beneen yoon. Waaye nag wax dëgg Yàlla, am na ak nañ ma ay yoon, maa leen kilifa moo fi nekk te du ma ko soññi, du ma dem bàyyi ko fi, ñu may ma rek ngay jëm Yàlla. Loolu ñu ngi ko jotal mbokk yi nga xam ne ñooñu fi nekkaloon, di leen ci balu xaq yi tamit. Li rek mooy sababu suñu yéex a ñëw.
Naa leen ne sëñ Aliou moo moomoon jotaay bi, waroon fii ñëw, am na ngànt. Sëñ Adama war ko fi ñu toogal, jox ma ndigal ma ñëwal ko fi. Nag gannaaw bu ñu leen présenté sëñ Modou moomu jógee jaamal, di xalifaay Ba As, di suñu mbokk, di suñu lépp. Bàyyi du ma wax sax bàyyi Alaaji Limaan suñu mag la itam, tabaar am na ku mu doon ci jotaay bi, xam ne yàgg na lool ak Cheikh Moussa, ba Cheikh Moussa bàyyi ko feek ñun, mu wéyal ko te rafetal ko lool. Ñu ngi dalal ñoom ñëpp. Suñu Alaaji Keba gis nañ ko, ñu gis nañ ñëpp daal. Su ma bëggee lim dinaa bàyyi ku ma war tudd, bëgguñu lool. Waaye nag sëñ Modou, wax dëgg Yàlla, comme gan la ci bët yi tey, rafet nañ tuddal leen ko, ngeen xam mooy kan ci jotaay bi, xam mooy kan ci ñun. Lii rek laa leen bëggoon a jotal. La ci aju nag ci waxtaan yëpp, ñu seet ñan ñoo koy taxawee. Suñ demee ba yegg nag ci kàddu Cheikh Moussa Cissé, ñu jox ko sëñ Moussa Touré, mu defee ko comme ni mu ko daan defee. Kilifa gi fi nekk ñaanal mbooloo mi ba beneen yoon, incha Allah. Salli ala sayyidina Muhammad wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Bonte du yónnee, du téléphoné, dafay def direct te ñëw jaale si. Yàlla dogal it xalifa bi nelaw, jàppoon na ñaan gi bii bisu tey bii. Mu ne na ko def benn yoon. Barki démb la ma oo, ma ne ko danaa dem alxames daaru. Mu ne ma dama fa bëgg a dem alxames jaale ji. Ma ne ko man it bu du doon loolu danaa fa dem alxames ngir jàng ya. Mu ne ma kon xaar ma sa kër, maa ngi fiy ñëw. Sànq la fa jaar, ñu àndante dikk. Mu ngi leen di jaale bu baax xalifa bi nelaw. Mu nekkoon kilifa goo xam ne fa tabarakallahu, li ñuy ñaan rek mooy Yàlla fayal ñu ko. Mu boot ñëpp, wuuf ñëpp, yaatal lépp, rafetal lépp, guddal lépp. Liggéey boobu moo defal Cheikh Moussa, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Cheikh Moussa, barke Serigne Touba. Bi mu leen jaalee it, muy ci teg ñaanal xalifa bi Yàlla samp, mu dëgëral ko, yàggal ko, barkel ko. Na Yàlla dafa Serigne Touba ci ay doomam, ku fi uutu rek nga foog ne moom man morom ko. Nee na mu ngi ñaan loolu ci njabootu Cheikh Moussa gi, Yàlla def noonu. Xalifa bu dikk rek fees dell ci bët yi, fees dell ci xol yi, fees dell ci nopp yi, mu yàgg loolu tabarke. Nee na ñaari tànk yi rek moo ko fi indi, jaale ak ndokkal ci xalifa bi. Xam na ne mu yéen a bokk ci deret, waaye yéen a bokk diina, yéen a bokk jubluwaay, yéen a bokk bëgg-bëgg, yéen a bokk jamono. Kon yéen la war a àndat, yéen ay nawleem. Nee na big na ci nag ci mbokk gi ak ci jaxasoo gi, ndax kuy buñ ne yaa bokk ak njabootu Cheikh Moussa, loolu doy na ndam, doy na yaakaar. Ci li ko fi gën a andi loolu la, wala rek moom seq ak njabootu Cheikh Moussa gi njëkk lii di am. Kon mu ngi leen di ndokkeel bu baax, mu ngi leen di jaale, mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di siyaar, mu ngi bokk ak yéen bis bi. Kàddum rek nag lañ doon yëkkati, te kàddum ñaari tànk képp la, muy jaale ak ndokkeel. Defe naa sëñ Modou wax na sànq ci jotaay bi, nee na kàddu yi gàtt ba ca lool ga mën nañ koo gàttal de. Kon fii rek la ñuy am. Def ko ni ëlimaani soose ja defoon rek. Imaamu soose ba dafa jiite gaañi timisi koor, jàng faatiha dal inna ansalnaahu, gaañu ne ko gudd na de. Mu dal xul wallaahu ahad, ñu ne ko gudd na ba tey de. Mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.